ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi rahmaani rahim. Tey mooy sunu bindu 13 ci alburdatul madix lil allaama al Busayri rahimahullahu taala. Sëriñ Busayri nee na: laa tunkiril waxya min ru'yaahu inna lahu qalban ida naamatil aynaani lam yanami. Laa tunkir, bul weddi. Laa tunkir mooy cosaan li ñu jasam ko, waaye nee naa la ñaari maska sukkoon kat duñu daje ci làkku arab. Moo tax bu ñu dajee rek gu njëkk ga dañ koy kasra, mooy def ko ri. Jàng ga balillaaha, bal allaha, comme ñaari yooyu mënuñoo daje, moo tax ñu def ko balillaaha. Balilladina kafaru, bal alladina kafaru, al gi waroon dem ci laam gi, ci bal gi ñu far ko maas ko ci suuf, muy balilladina kafaru. Laa tunkir, bul weddi, al waxya, waxyuma wala waxyu ga, min ru'yaahu, ci géntam ga, waxyu goo xam ne daa bàyyi ko ci géntuk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna lahu, naka ñeel na ko moom yonante bi, xalban, ab xol boo xam ne ida naamat, ndem nelaw na, moom la waroon doon ñu maas ko suuf. Ida naamati, ndem nelaw na, al aynaani, yaari gët ya, lam yanami, moom xol ba moom du nelaw, lam yanami, du nelaw. Nee na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bu tëddee gént, gént googee loolu wax wi la, bu ko weddi. Bul wax ne ah loolu kat gént kese la, mën naa wér, mën naa bañ a wér, gént moom ñëpp a koy def, déedéet. Moom ak géntam wax yu la, suñ borom day wax ak moom ci anam yu bari. Xam nga wax yu ay xaaj la ci yonante yi. Gis nga Ibrahima lu mu waxoon, arafil manaami rek la waxoon, dama gént ray la, waaye loola du géntu kese. A ruya as-sadiqa, yonante yi seen gént buñ xasee ba ak nubuwa nekk ci ñoom, Yàlla day wax ak ñoom ci ay nelaw, dana wax ak ñoom ci malaaka moo xam ne day ñëw rek sol ko lim ko bëgg a wax, wala boog malaaka ma ñëw soppi ko jëmmi doomu aadama, ni ki di xetul kalbi, kooko mel ne nit fekk malaaka la, ni ko xadisu Seydina Omar bi doon waxee bañ koy jàngal xaaju diine yi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bul weddi bu fekkee daa gént, gént googee wax yu la, loolu jërul nga di ko jàppee nelawi kese, ndax kat yonent bi ab xolam moom du nelaw mukk, bët ya nag mën naa gëmm di nelaw ni doomu aadama yi. Loolu moo ko waxal boppam. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ca jës bu nee na wa aynuhu kaanat tanaam waaye wa qalbuhu lam yanami. Ay gëtam nii moom dana gëmm di nelaw ni ko doomu aadama yi defee, waaye ab xolam du nelaw mukk. Comme xol bi nelawut nag, xol bi fu mu teelu mu ngi déyaaleeg suñu borom. Kon bu yeewoo ca nelaw yu bët yooyee ne nangam bi may nelaw de nangam dikkal na ma ak nangam, loola waxyu la. Loola kañ lay doon? Mu ne wa daaka, loola le xiina buluuxin, ca waxtu ak jot, min nubuwatihi, ca yónnanteem ga. Falay sa yun karu, deeful weddi fii ca loole xaalu muxtalami, melaw aji gént ja. Loolu nag kañ lay am? Mooy yonante bi bu demee ba toll fuñ koy yónnee, bu demee ba ak nubuwa dugg ci moom, loolu lay doon. Waaw, ak nubuwa bu xasee ba dugg ci moom, suñ borom subhaanahu wa taala dana bokk ci yi muy wax ak moom mel na lu ko dikkee ci ak gént. Su boobaa nag loola deesu ci tuumaal benn ab yonant wala ñu koy weddi. Xeetu gént googee jamono joojee lu ab yonant gént rek loola dëgg la. Tabaarakallaahu, Yàlla barkeel na. Tabaaraka yëkkatiku na, barkeel na allahu Yàlla ba nga xamee ne maa wax yun, déet ak wax yu, déet ak yonant bi muktasabin, muy lu ñu fàggu, wala nabiyun, Yàlla baax na tamit ba déet ab yonant bi muttahamin, di ku ñu tuumaal, ala xaybin, ci xam kumpa, xam xaybu.
Day yéem mu ne cey suñ borom moo yéeme, ndax def na ak yonent, mooy ak wax yu xam nga yonent rek la ñuy wax yu nekk ab yonent ba Yàlla di déyanteeg yow, moo xam ci anam bu mën a déyanteeg yow, nekkut loo xam ne nit ki moo koy fàggu. Maanaam ak wilaaya, maanaam nekk wàlli yu nit ki mën na koo liggéey. Nit ki tey ji bu ko neexoon mu ne man damaa bëgg a nekk wàlli yu di ko liggéey, xool lépp lu bon mu di ko bàyyi, xool lépp luñ ne dana tax a àgg ci Yàlla, dana tax a sa xol set, nga nekk ca ñu lay tërbiye di la tërbiye ba nga xëy suba doon wàlli yu te nekkoo ko woon. Loolu mën naa nekk. Amaa nag góorgóorlu ba nekk bu yonant, loolu kenn mënu ko. Donte am na ci ñu koy jéem a wax, ñu koy jéem a saxal. Maanaam ak yonant nekkul ne yow yaay baax di góorgóor di jaamu Yàlla di sell di sell di sell sell ba àgg ci daraja nekk ab yonant Yàlla yónni la, déedéet. Ak yonant moom Yàlla moo koy tànn, naka jekk Yàlla moo koy tànn. Moo tax ma ne tabaarakallaahu, loolu taajub rek la, yéemu la. Tabaaraka barkeel na allahu Yàlla, maa wax yun déet wax yu bi muktasabin muy lu ñuy fàggu. Li muy li fi ne ab yonant mënta def ab doomam yonant, déedéet. Yàlla nag mën naa yónni ab yonant, yonant ba am doom, Yàlla yónni waat doom ja. Waaye nekkul na yonant bii lim ko jur moo tax mu doon ab yonant, déedéet. Yonant day jur ko baax di jël ko bon. Yonant Yàlla Noohin gis nga jur na doom, doom ju bon doon ab yéefar. Yonant Yàlla Ibrahima baayam ab yéefar la, moom muy ab yonant, gis nga ko. Kon loolu dana am, nit mën naa am rakk, rakk ja doon ni ki Muusaa ak Haaruna, waaye nekkul nag ne faaw kii lim nekk magam, li ma am mag ju nekk yonant moo tax ma doon ko, déedéet. Loolu moom doonu ko. Yonant nekkul lu ñuy fàggu. Ab yonant tamit Yàlla moo ko xamal kumpa, xëybu yi nga xam ne dafa fàddu, nga xam ne kenn xamu ko, Yàlla moo koy xamal yonant yi. Su ko defee yonant yi loolu dañ koy dëgërloo ci seenub woote ngir nit ñi xam ne ñii liñ def dëgg la. Dégg nga la. Kon loolu kenn waru ca tuumaal ab yonant wala di ko ca weddi, ndax Yàlla moo leen koy yëral. Aalimul xaybi fala yudhiru ala xaybihi ahada, waaye illa man irtada min rasulin. Ku ko neex nag ci ay ndawam mën na ko xamal kumpa, bal nit ñu baax ñi sax suñ borom da leen di xamal yenn yi. Xam xaybu nag al mutlaq, kooku Yàlla dong moo ko def. Moom ngay dégg ci yeneen bare bi nag yonent bi naan wala a'lamul xayba, mooy xaybu bi nga xam ne suñ borom moo ko yeeyoo, man xawma ko. Amaa nag ya nga xam ne neex na suñ borom mu xamal ko ko, yooyu moom bari na lool ak yeneen yonent yi dañ daa wax sax lu ñëwagut, waaye loolu du ñoom ñoo ko xam de, Yàlla moo leen koy xamal. Kam abraat barixaana bu mu wéralee raaxatuhoo ténqam la moom yonent bi, wasaban feebar billam se ca laal ga rek, wa atlaqat te mu boyal, maanaam te mu libéré ariban ku ñu jàpp, min ribxati lamami ci yeewuk bàkkaar yu ndaw ya, wala ci gëxuk bàkkaar yu ndaw ya. Lamam mooy bàkkaar yu ndaw. Ba tey lamam dana firi ci yeewuk ndof ga, mooy koo xam ne dañ koo liggéey wala ak ndof da koo jàpp, ay rab dañ koo jàpp. Dalay wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam barihaana koo xam ne dafa tawat ñëw ci moom, yonente bi raay ko mu wér, yonente bi raay ko mu wér. Am na ñu bind wosiban, mu nekk aji tawat. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam barihaana koo xam ne dafa yor ay bakkaar ba bakkaar yi mel na lu ko yeew, bakkaar yi tëj ko, yonente bi ñaanal ko Yàlla, Yàlla jéggal ko mu set wicc, bokk ci ñi gën a baax. Wala bokk sax dafa bari ay bakkaar ni ki nekkoon ab yéefar, yonente bi sallallahu alayhi wasallam gindi ko ba mujj bokk ci ñi ci gën. Ñoom Seydina Omar ak ñëpp nga xam ne dañoo ca ceddo ga dañoo doy waar lool, di rey jullit ñi, di leen def lu ne, di jur ay doomu jigéen di leen suul, yooyu yëpp dañ ko doon def. Isalma odatu su ilat, Seydina Omar nee na moom sax def na ko. Waaye gis nga yonent bi gindi ko ba mu bokk ci ñi gën. Kon bariyaana ku tawat ñëw ci moom, yonent bi saafara ko ci coobare suñu borom. Bariyaana koo xam ne yonent bi jëlee na ko ci situation bu metti, mooy ku ñu jàpp, koo xam ne ay bàkkaaram daal daa mel ne bu doon ak fiir la, daa dugg ci fiiruk bàkkaar ba bàkkaar la mosoo ci moom, mënatu ci dara. Yu mel nii bari na lool, booy jàng téere yi histoire yi dañ koy jàngale. Mu ko ñu wax xataadata, moom dañ ko jamoon balu fett ci bët yi ba bët bi génn tuuru. Mu ñëw ci yonent bi, yonent bi raay ko, bët ba delluwaat gën a leer sax nam meloon ci bu njëkk. Dégg nga, am na koo xam daa gumba woon, ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ñaanal ko, yonent bi ne ko demal fee nga jàpp, nga ne suñ boroom maa ngi lay ñaan te di la ñaane ci Maanaam maa ngi jëm si ci yow ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nga delloo ma sama gis. Ba mu ko defee rek mu daal di wér. Moo tax ci ñuy wax ci wàllu tawasul naan tawasul dee su ko def, xadis bi xaw na leen a jaaxal ndax xadis bi moom daa wér. Léegi nag lañ mujje mooy dañ koy taawil naan waaw lim wax boo ko seetee wa atawajjahu ay bi nabiyyika, loolu tekkiwul ne ci barkeem la. Loolu wax dëgg ay wax yu xaw a oyof la, waaye nag comme ñoom noonu lañ ko gisee ñu wormaal seen gis-gis boobu. Ñoom dañuy wax ne tawasul maanaam Yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb yonant wala ci barkeb nit ku baax, dañ nee nañ dëgganut. Loolu seen gis-gis la, waaye xadis bii nag moom xaw naa doy waar lool, waaye moo tax nu ne lañ koy jéem a taawile. Seen gis-gis la, nangul leen ko, waaye leer na nañ ndax dëgg Yàlla mënoon naa ñaan, bu dee ñaan Yàlla direct rek mënoon naa ñaan Yàlla bañ cee dugal yonant bi sallallahu alayhi wasallam, waaye atawajjahu bi nabiyika bi nabiyi rahma, loolu jëru ko woon. Ba ne dugal ci tur Muhammad yaa Muhammad, loolu kon jëru ko woon. Bu dee Yàlla képp lañu war a ñaan bañ cee dugal dara, wax dëgg jërutoon yonent bi di ci dugal lu turam, ndax Yàlla mën na lépp. Mu daal di wér. Hadis bu wér a wér la, kenn mënu ca dara. Bari na lu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def. Amaa ñim jubal nag jële leen ci ngëxuk bàkkaar, gëx mooy yeew, ñoo xam ne dañoo taqoon répp mu fóot leen ba ñu set ci coobare suñ borom. Kooku moom kenn xamut nu mu toll, daanaka jullit ñëpp la sax, daanaka adduna bépp ci ko nangoo yeewu bokk. Atlaqat mooy boyal, mooy libéré. Wa ahyat te dundaloon na daawatuhu ak ñaanam, ñaanam nga moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la duloon assanata. Assanata am na ñoo xam ne dañuy yàq téere yu bari, dañuy yàq, dañuy def assanatoog lu ne. Assanata atma ashahbaa bay aji weex wala bay aji bekkoor, xataa xakat ba nuru moom at mooma xurratan di ab pell fil ansuri ca at ya adduhumi ya di way ñuul, ca jamono ya yi nga xam dañoo ñuul. Nu ko yonante bi defee woon mu ne bi aaridin ci niir wuy aji gaar jaada woo xam ne taw na wala tabe na, aw xilta ba ngay njort, daa mel ne téere bi daa mel ne aw xiltu, aw xilta ba ngay njort albitaaxa xuriya biha muy nekk ci moom saybun ak sotti minal yemmi gu tukkee ca géej ga, aw saylun wala am yol minal arimi bu tukkee ca bënn ga wala xuriya wala xurwa. Maanaam lim wax nii lépp ab histoire rek lay nettali. Dane yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas na am at moo xam ne at ma dafa bekkooroon, mooy amut ab taw. Bu tawut nag gàncax du am, jur gi duñ am luñ lekk, nit ñi tamit dañ ciy loru. Te jamono jooju ndox it yombutoon, bu masaan di taw dañuy dajale ndox ma fenn di ci jëfandikoo di ci naan, ndox yombutoon. Mu am at moo xam ne dafa bekkooroon, as-sanata ash-shahba mooy at moo xam ne dafa weex, mooy at moo xam ne dafa bekkooroon rek amut ab taw. Ba loolu amee yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñaan, bam ñaane mu daal di taw ba at ma naat lool. At moomee la wax dafa mel ne at yi bu fekkoon dañoo ñuul kukk, at mii moom dafa weex tar, xam nga day ràññeeku. At moomi at ya ko jiitu ak at ya ca tege, at mii yonent bi ñaane woon ba nawet bi nangu moom dafa weex tar. Dégg nga xurra buñ ko waxee rek mooy lu ràññeeku, ni ki fas woo xam ne yaram wépp dafa ñuul mu am benn weex-weex ci jëbi, nga weex-weex ba day ràññeeku lool, da koy rafetal sax. Wala yaram wépp daa xonq mu am benn weex-weex, moo tax ñu koy pelle, mooy ak ràññiku. Dégg nga saxaaba yi da ngay dégg Sëñ Tuubaa naan al xurru, wala boog taalifkat yi al xurru ña di ay pelle, mooy saxaaba yi dañoo ràññiku ci jullit ñi, gën gi ñu leen gën dafa ràññiku, dafa ràññiku lool. Ba ci fas wi bu ñuulan kukk am fenn fu weex, foo jàkkaarloo fas wi rek sa xel day dem ci weex-weex bi ndax day ràññiku lool. Kon at mii nag naataange nga amoon ak nawet bi nangu gam nangu dafa ràññiku woon ci yeneen at ya nga xam ne ñoo ko weesu, nga xam ne ñoom dañoo ñuul, mooy nawet ba mën naa am nanguwut wala nangoowut nii. Loolu rek la bëgg a wax. Loolu nag ni mu amee woon mooy aw niir, yonente ba mu ñaane aw niir moo dajaloo daa di tawa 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 taw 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 ba xur yi dafa fees, montagne yi yëpp dafa fees dell, ba da ngay njortu ne waaw lii xanaa du géej, xanaa kon géej gi daa rëcc, baa du géej gi moo dagg ñëw sotti ko ci kaw dëkk bi ndax ndox mu bari. Wala ba nga ne baa du xeeti baaraas yi nga xam ne ay ndox dafay nekk, mu demee ci yenn àll yi da ngay gis fukk montagne bu kawe ndox di wàcc wàcc bu gaaw, doo xam fu mu bàyyi ko, suñu borom moo koy def. Waaw, xanaa daa am baaraas boo xam ne dañ fay dajaloo ndox mi, ndox mu rëcc dugg ci dëkk bi, nee na loolu ngay njort.
Li muy nettali ab xissa lay nettali boo xam ne xam-xami boroom xam-xami xadiis yi nettali nañ ko, al imaamul Buxaari Muslim. Nee ñu dafa am at moo xam ne daa bekkooroon lool, amul ab taw. Ba ñuy julli ajuma, benn waaye ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam: ah waaw, at mi day, nawet bi day doy na waar lool, amul ab taw, xanaa doo ñu ñaanal Yàlla, doo ñu ñaanal Yàlla mu taw ndax suñ jur gi ak dëkk bi naat? Ca saasa yonante bi daal di yëkkati ay loxoom, daal di ñaan suñ borom. Yonante bi mu ñaanee ci saasa, fekk xiinutoon, asamaan si daa weexoon tar, waaye dafa ñaan rek ñu gis xiin yi tàmbalee dajaloo, mu tàmbalee ñuul. Laataa ñuy julli bay ñibbi, mu sotti ba ñu tawte. Kuy ñibbi nga xam ne da ngay xuus. Waaye yëmul ci loola, waaye ba yonante ba ñaane daa tàmbalee di taw, arrêté wut. Ajjuma jooje gaaw ba ñëw mu taw, dimanche, altine, taw ba arrêté wut, ba ajjuma dikkaat, bañ julli siwaat ajjuma. Ba ñuy julli ajjuma, am ku jógaat ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam: ah, taw bi day wax dëgg fi mu toll nii moom yàq la gën a jege ci defar, ndax moom bari na bari goo xam ne boobu ba léegi semaine Yàlla bi ayu bis muy taw, te ngaa ñaan suñ borom mu arrêté taw bi. Yonante bi ñaanaat, taw bi daal di arrêté fa saasa. Loolu lay wax ne am na at moo xam ne daa bekkooroon, amutoon ab taw. Yonante bañ sàkkoo ci moom mu ñaan, bam ñaanee at moomee dafa rafet, ràññiku, wuuteeg yeneen at ya. Ba yeneen at ya bu fekkoon dañoo ñuul, moom dafa weex tar ci ak ràññiku. Loolu dong la bëgg a wax. Waaxiyat dundaloon na daawatuhu ñaanam ga lana doon assanata at ma ashahba bay aji weex wala bay aji bekkoor, xataa xakat ba nuru moom at moom xurratan ab pelle fil asuri ca at ya adduhum ya di way ñuul. Bam ñaane nag bi aaridin ci niir wuy aji gaar, niir wu dajaloo ca saasa, jaada woo xam ne tabe na ci am ndox, mooy sotti na am ndox wala taw na. Aw xilta ba ngay njort sax albitaaxa xurya bihaa nekk na ca moom saybun ak sotti minal yemmi gu bàyyikoo ca géej ga, aw saylun wala am yol minal arimi gu bàyyikoo ci baaraas ba, wala gu bàyyikoo ci ak bënn wala ci aw xur. Wallahu a'lam.